Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Nun de ndigal lanu war a moom la nu bëgg a dégg, moom la nu war a dégg. Sëñ Momar Talla Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxan ni saalit ca teel sama jàngoro ngi saafaraal, ndax muritub liggéey bu ñaqul joxeetul tiitati. Nun ñaq ak joxe moo war a dalal suñu xel. Sëñ Momar Talla Fall ni Cheikh Moustapha nee ma cas ak sa ñaari loxo ak sa xol, ndax mu ni Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ahmadou Ndumbe maanaw seenu doxin te ndigal sa baay ba ca xel demee nu yeesati. Booba la xel sëñ Moustapha Mbàkke dem ci liggéey jumaa ji, te liggéey jumaa ji ñëwaat na. Sëñ Momar Talla Fall ni Cheikh Ibra, Cheikh Ahmadou Ndumbe maanaw seenu doxin, waaye yow mii kat ndigal sa baay so ca xel demee nu yeesati. Dal ni dara jaakub taar, dara jaakub taar futtikul liggéeyali sëb sëriñ, ndax ku ñu suul ci suuf bu la sax samee di nga ñaawati. Kon nag nun sunu daraja liggéey sëriñ bi, sunu taar liggéey sëriñ bi, sunu lépp liggéey sëriñ bi. Liggéey ngi nii nag. Am murit nag li nu wutaleeg saaba yi, borom Tuubaa laajan na ko. Borom Tuubaa danoon bu ma leen liggéey li leen wutaleeg saaba yi, bu ma leen liggéey loo ana nu ngeen di def? Ñu ne ko Mbàkke xanaa dem liggéey. Mu ne loolu leen wutaleeg saaba yi. Daal ne saaba yi bu leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam musee jox ndigal, dañuy fas luñ ci bëgg ci ndigal la dem liggéeyi ko. Kon nag bu ma leen joxatee ndigal, kenn ku nekk loo bëgg ci ndigal la na nga ko ci fas dem ci liggéey ba. Waaye am murit du nduulam nduulami rek ñëw ci liggéey sëñ bi ba génnaat, lu mu bëgg àdduna ak alaaxira liggéey bi attan na ko. Te lu nu am ci liggéey bi lañu ko amee. Te nit day doon alalam, rawatina nag lii ñu nuy def loo tey mooy sunu dono dëgg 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 dëgg, mooy sunu dono. Nee ma lan buub mooy sunu waaw. Saa maam Cheikh Ibra Fall buub la jëkk a defal sëriñ bi. Buub na ngeen diglu bu baax ne man Moussa Seck Baye Fall maa ko wax. Nee ma ku la ko wax, nee ma ku la ko wax. Sëñ maam Thierno Mbacke mu sëñ Cheikh Awa Balla ma ko wax. Te dund la yàlla fi yàgg. Maa nekk Daaru Bayre ak sëñ Amdi Xadi Fall. Sëñ maam Thierno Mbacke yàlla fi yàgg ti wér ñëw fa gane si sëñ Amdi Xadi Fall Daaru Bayre. Keroog maa jël kaddu sëriñ bi. Bi ma waxee loolu ba noppi, maam Thierno nii ni sëñ Amdi lii may bëgg a wax Cheikh Awa Balla ma ko wax, te Cheikh Awa Balla ne Thierno ko ko wax. Nee na keroog bi Cheikh Fall ñëwee ci Mbàkke Kajoor fa la fekk Thierno. Nee waxtu timis la fa ñëw. Nee reer jot ko baax ki ñu woote reer. Mu ne kaddu gënu jëkk a rëddloo, nee maam Thierno wax loolu Birahim. Nee kaddu gënu jëkk a rëddloo, nee ba ñu ko nee kaay wuy ko baax ki, nee nga ñëw no reer. Nee la mu jëkk a wax dane yàlla tere bokk ak moom ndab, bokk ak yàlla ndaba ma ko gënal. Nee ci lu ñu jëkk a rëte. Nee na ñu reer fatu, maam Cheikh Fall reer buub kër gi ba mu set wicc. Loolu jëkk a defal Sëñ Tuubaa. Kon nag buñ nu buubloo, danoo war a sant.
Ak sa ndax yàlla jërëjëf.
Général la ko moom, bu mu wax Omar Seck général la ko moom, bu ku ko jàng téye ko jàmm da caane. Waaye ba ca aw ay nee nga ni yëral leen ma ko général, kon sa général bi Cheikh Fall nangu na ko. Kon ayca nii rek la. Jërëjëf Seck.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.